أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق الخلق أطوارا ثم جعل لهم سمعا وأبصارا ونبههم بآثار صنعته ليعتتفوا علوما وأسرارا وعلم أباهم آدم جميع الأسماء دون الملائكة اختيارا فولى آدم إنباءهم بها وتعليما فهوى بذلك شرفا وتكريما وأرسل إلى الخلق رسله لئلا يكون لهم حجة عليه بعدهم تبصيرا وإنذارا وأعد لهم دارين جنة ونارا وجعل الجنة لمن عصاه لمن أتاه ولو كان عبدا عبسيا وجعل النار لمن عصاه ولو كان كريما قرشيا وجعل العلماء ورثة الأنبياء وألحق بهم من صلح من الذرية والآباء ولو بالتناسل المعنوي. أدامنا الله على اقتداء بهديهم العلي، والصلاة والسلام على من بعث بجوامع الكلم لإتمام مكارم الأخلاق والسيم، وآله وصحبه المهاجرين الأهل والأوطان لينالوا من رب أتم الرضوان. نسأل الله تبارك وتعالى أن يمن علينا بلزوم اتباع سنة نبينا ما تردت الأنفاس إلينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu di ziyaar di mbokk ndokkeel mboolem jullit ba waaye mën a nekk di dégg suñ kàddu rek, ñoo ngi koy jox suñu loxoy xol di ko ñaanal jàmm ak tawfiix ak jaamu Yàlla goo xam ne Yàlla nangu na ko, di ñaan Yàlla may nu ak sellal ci zahir ak ci baatin, rawatina ci weer wi tedd wi nga xam ni lépp ngëneel la, nga xam ni Yàlla defaloo ko jullit ñi lu mooy ngir yërmandi ak am ñeewante ci ñoom ngir bëgg leen a jéggal. Baarakumullah. Kon ñi ñëwaat ci sunu waxtaan wa nga xam ne day jëm ci sunu wàllu koor. Ñi baaxee woon bis bi sor rek ñi am luñ ci andi ci lenn ci ahkaamil koor ngir jaamu Yàlla yi jëriñoo ci. Barakallah. Tey nag mu mel ni xam naa waxtaan wi du yàgg, dañuy andi lenn ci wàllu jeexantalu koor gi, nun ko war a defee, muy fa nga xam ne moom nga war a daggee sa koor, muy ci wàllam dog ci dun référé ci dar lu mooy ci sunna, ngir Yàlla moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek la nu royloo. Moo tax kon jaadu na ci bépp jullit mu xam nan la yonent bi daa dogee wala boog lan la ci digle. Dog nag nekkul farata waaye sunna la. La tax nekkul farata mooy timis lan la yemloo, su timis jotee moom heeru koor bi jeex na, waaye ku dem ba gee kenn du la bindal bàkkaar, doonte nag defoo lu gën ci doo ci ban am benn tiyaaba ci loolu. Loolu moo tax ñu ni du farata waaye sunna la. Nu mu nekkee sunna ndax fa la ko yonent bi daa yemale, ba borom xam-xam yi soppa nan sax ci wàllu koor Mooy gaaw a dog. Suñ waxee gaaw a dog nag, du caagi néeg dog ci jant bi sowul, waaye mooy su jant bi sowee rek nga dagg sa koor, xam ne fa la Yàlla yemale. Ndax afdalu umur daal awsatwa, diini la ñuy bañ mooy fan la yemloo nga yokk ci, bul ci yokk, bul ci wàññi. Moo tax su jant bi sooyee rek bëgg na nga dog sa koor, jarut sax su nekkee sax masalan da ngay dem ci jàkka ji wala ci jumaa ji ngir julli ji timis, bëgg nan nga lekk su même suy benn tàndarma door a dem, waaye bul dem julli ji ba ñëwaat di door a dog sa koor. Kon nun soppa moom mooy mbokk yi ndekki nga teel a dog. Suñ waxee teel a dog kon mooy gannaaw ba jant bi sooyee rek nga dog sa koor, dooga jubli ci sa yeneen activité. Jamono yooyu ngay dog nag sopp nan nga ñaan. Waaw, ñaan sopp nan ko, ndax ñaanu aju woor ji nekkul loo xam ne Yàlla dina ko delloo. Looloo waral ñi jëlee ci benn hadis boo xam ne Abu Hurayra solo na ko, ni qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: salaasatun laa turaddu daawatuhum, assaimu xatta yuftira, wal imaamu al aadilu, wal mazluumu. Rawaahu Tarmazi wa Ibn Maaj. Abu Hurayra mag ni nettali nee na fekkee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ñetta de deesu delloo seeni ñaan. Maanaam ñetti nit a ngi nii daal, Yàlla du dollee mukk seeni ñaan. Lu Yàlla du delloo seeni ñaan mooy Yàlla day nangu seeni ñaan dawaaman. Ñu ni mooy kan ak kan? Mu ni assaimu, ko nga xam ne mooy aju woor ji, hatta yuftira, ba jamono ba fa muy dogee daale, ba mu xëyee koor ba fa muy dogee daal, lam ci ñaan Yàlla, Yàlla dina ko nangu. Yaakaar naa boobu lañ ci soxla woon. Ba mu ci toppal mooy imaam boo xam ne dafa maandu, ñaanam Yàlla du ko delloo, waaye itam ñaanu ku nu tooñ, ku nu tooñ loolu lu yàgg lu mooy jaar wattandiku la, ndax jamono ji nga xam ne tooñ nga ko, lépp lum ñaan rek, lum la ñaanal, moo xam nga gis ko ci sens yi wala nga gis koo gis wala nga yéex koo gis, waaye Yàlla moom nekkul loo xam ne dina ko neenal, da koy nangu. Kon bu njëkk bi moo ne yitteel mooy ku woor ba jamono ji muy doxee ndekki dogee ndekki, kon Yàlla day nangu dawaaman ñaanam. Moo tax ñi soppa kon bala ngay naan nga dog sa koor, wala sax soo naanee ba pare, ci waxi lenn ci borom xam-xam yi. Ni ko noonu jëlee nañ ci Anas Ibnu Malik radiyallahu taala anhu, mi ngi nettali ci hadis, qaala nee na qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: salaasu daawatin la turaddu, daawatul walidi li waladihi, wa daawatu saaimi, wa daawatul musaafiri. Jëlee nañ ci Anas ibn Malik lum nettali, moom it nee na ci beneen riwaaya bu bokk la bu Abu Hurayra, ni beneen jotaay Yonent bi wax na ñetti ñaan deesu leen delloo. Ñetti ñaan yeneen yoo xam ne ñu ngi nii, Yàlla du leen a nangu, du leen delloo mukk. Ñu ne bii ban la ci jiital? Mu ne ñaanu waajur boo xam ne ñaanal na ko doomam. Kon waajur su ñaanalee doomam, boobu ñaan du taxawal, Yàlla da koy nangu. Moo tax foofu nga jàngee ji kon balaa ngërëmal kenn, moo xam sëriñ wala leneen, kon ngërëmal waajur.
Soo ko amee daanaka ñàkkoo dara. Waaye ba mu ci tofal mu ni ñaareelu mooy ñaanu aju woor. Kon gis nga ñaanu aju woor ñëwaan na. Kon kooku aju woor yonent bi insisté na ci di jàngale ne di sonje kon di ñaan ci jamono woor, ndax Yàlla di ko delloo. Ba ko ñetteel nee na ñaanu koo xam ne dafay tukki. Ñaanu koo xam ne dangay tukki ci sariya nag, suñu waxee mooy tukki moo xam ne tukki mu dagan la. Kon kooku ten jamono jooju nga xam ni mu ngi ci mu tukki, na jàpp ne lépp loo xam ne ñaan na ko Yàlla, Yàlla dina ko nangu ngir yërmande Yàlla ak ñeewantul bi nga am ci moom. Kon mbokk yi, koor ma nga noonu, ñi sopp ci ñaan lool, nga ñaan yiwu àdduna ak yiwu àllaaxira. Ndegam Yàlla du delloo ñaanu aju koor. Ci Yàlla mi ngi wax ci hadisu qudsi naan assawmu lii wa ana ajzi bi. Woor daal man mi Yàlla maa ko moom, ci maa koy fayal sama bopp. Mu wuuteeg yeneen jaamu Yàlla yi. Yeneen jaamu Yàlla yi xëy na Yàlla dina la booleeg leneen mu fayal la, waaye woor moom dafa ni maa ko moom, maa ko jagoo, ci maay fayal sama bopp aju woor. Ñu ni lan moo tax? Ndax nee ndax jaam bi daa bàyyi lekk, bàyyi naan ak lenn ci bànneex yi ma ko teree ngir sama jëmm ji. Ci woor borom xam-xam yi nee na mooy jaamu Yàlla ga nga xam ni moom kese la Yàlla jagoo, keneen jagoowu ko. Ndax lépp loo fi gis rek am na ay saay-saay yoo xam ne jiitu woon na ci di woote ak Yàlla ci nekkun ko, daanan koo sàkku ñu leen koy defal. Lu mel ni wàllu sujjóot ak yu mel ni ay rukoog yu ko mel. Waaye woor moom Yàlla buuri subhaanahu wa taala rek moom moo ko mën a jagoo. Si daa xawa mel ni melu Yàlla, ndax jamonoy koor Yàlla daa jàppandil jaamam daa da ko abal lenn ci ay melom. Ndax lan mooy melo Yàlla? Mooy Yàlla du lekk, waaye itam sunu borom subhaanahu wa taala nekkul kuy naan, waaye itam amul jabar, du jëkkër sàkk maag di sëy. Ci ka nga xam ne woor na yooyu melu Yàlla abal na ko muy ay sifa yoo xam ne sunu borom subhaanahu wa taala moo ko jagoo, abal na ko jaamam ji ba fa muy dogee kooram. Kon woor lu Yàlla fonk la. Sunu borom subhaanahu wa taala kon ka fonk woor la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax naa leen soppa nan ñaan, waaye ñaanu sunna, ñaan boo mën a def nag baax na, waaye ñaanu sunna moom dara ëpp ko doole. Lan mooy ñaanu sunna? Mooy ñaan boo xam ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la daan dogee. Borom xam-xam yi nettali nee nañ bokk na ci la nga xam ne daanaka dogee moom sallallahu alayhi wa sallam. Jamono suy doog mi ngi jàng naan allahumma inni as'aluka bi rahmatika allati wasi'at kulla shay'in an taghfira lii. Kon nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su daan woor ba noppi ci koor gi ba faseenoo dog, daana ñaan ñaan googu ma leen wax léegi-léegi. Mi ngi ciy wax naan sama borom, man maa lay ñaan ci sa yërmande ba nga xam ne moo gën a yaatu bépp mbir, nga jéggal ma. Ñaan boobu loolu lay tekki. Waaye ci nee na ba léegi daana ñaan moom alayhi salaatu wassalaam ci jamono ja nga xam ne mi ngi dog kooram, allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala risqika aftartu Faghfir li ma qaddamtu wa ma aqartu. Kon loolu tamit daana ko jàng. Mi ngi wax: yow Yàlla daal sama borom, koor gi ma woor yaa ma ko sant ci yaa ko moom, waaye itam gëmuma kenn ku dul yow, yow dong laa jaamu. Ndog bii ma dog nag ci si wërsëg laa dogee. Kon yow Yàlla maa lay ñaan nga jéggal ma la ma jiital ci ay bàkkaar ak la ma yiixee ci ay bàkkaar. Wuutee bi nag am ci yonent bi fan la ko daa defee, ndax ci biir ñaan ñi xam naaw ci wàllu grammaire ci arab mooy ñaan bi daa soo ko firee daal day tekki ne dangaa dog ba pare, daa dog ba pare doog ko wax. Ndax fil mu daa fil maadi lay nekk. Alaama laka waxuma asuumu waaye sumtu, waxal aftaru waaye aftartu la wax. Kon loolu day tekki ne lam def la ba pare. Moo tax lenn ci borom xam-xam yi niin yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw ba nga xamee ne dog ba pare lay jàng ñaan. Kon am na ñu wax loolu, waaye daana wax ba léegi moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw ba nga xam ne dog na ba pare naan: zahaba zama'u wabtalatil uruqu wa sabatal ajra inshaa Allah. Loolu yi daanaka jàng. Kooku lu muy firi mooy mar ba metti bi dem na, loolu la wax. Waaye itam lu mel ni siddit yeeg yenn cër yi, porox yeeg yooyu tooyaan na, alhamdulillah. Waaye itam ànd ak loolu lépp yool bi sax na fa Yàlla, bu neexee sunu borom subhaanahu wa taala ëllëg dina fay. Kon ñett yooyu mbokk yi lu waxoon dana leen andil mooy yonent bi daana ko wax jamono suy dagg wala boog su dogee kooram ba pare. Suñ ko baamoo mooy ba njëkk mooy: allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala risqika aftartu faghfir li ma qaddamtu wa ma aqartu. Ba ci topp daana ñaan naan: allahumma inni as'aluka bi rahmatika allati wasi'at kulla shay'in an taghfira li. Ba ci topp bi daana wax ba léegi: zahaba zama'u wabtalatil uruq wa sabutal ajra insha Allah. Barakumullah. Kon xam naa loolu la leen andiloon. Mbir mooy mbir yoo xam ne yoo am solo la, mooy nan lañu waree dagg sunu koor ak yan ñaan la yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam daan faral di ñaan saa yi nga xamee ni dagg na kooram. Muy ñett yooyu xam ni jullit ba nekk daa war na def yitti ba daldi ko man, ndax ñaan yu gàtt la si matali si baat yi woyof lool, ànd ak yiw ba nga xam ni lëmba na ko lépp. Ñii ñaan Yàlla, yal na nu Yàlla defal jéggal. Wax ji su jubee yal na nu ko Yàlla toppaloo, royloo nu sunu sunna, nangul nu suñu koor bi jaayi Mustafa sallallahu taala alayhi wa sallam. Kon mbokk yi, xam naa tey lii lañ leen andiloon di wax. Xam naa su jubee moom ci mbaaxu Yàlla la ak man-manam ak yërmandem, waaye lépp loo xam ne dëng na ci ngeen xam ni matadi doomi aadama, rawatina njaam sa doye si di wax ak ñàkk fasaam, waaye itam ak néew xam-xamam lool. Baarakumullah, ñoo ngi ñaanal ñëpp jàmm ak tawfiix, di leen ñaanal ndéggal ak koor goo xam ne nangu na. Di wax daal: in uridu illa al islam mastataatu wa ma tawfiqiya illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Di wax ñëpp kulla aamin wa antum bi xayri wa sawman maqbula waftaaran shahiya.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Seen mbokk Saïd Tall moo doon wax ak yéen.